Gannaaw ba ñu toftal ca Aba Mbaye mi nga xam ne ñoom ñaar ñoo bokkoonuk làng ca taxaw bu Khalifa Ababacar Sall. Aba nag dafa mel ni ku daal wax ni Barth daal nan lay nekkee tête de liste ba pare te fas yéene wute woon dem siège yi ci Assemblée nationale, parce que moo ñu ko waxoon, moo ni woon du dem, parewul woon pour dem. Ñaareel bet nee na Barth daal ay bëgg-bëggam weesuwul nekku maire. Aba Mbaye ñu del si waat.
Parce que su ma la déggee ngay wax, c'est comme si que après également élection présidentielle.
Babacar, faut pas être Naïf dans le champ politique. Barthélémy n'est pas différent de Sonko, comme Sonko n'est pas différent. Gis nga, en politique, quand ces gens-là arrivent à ce niveau de responsabilité-là, c'est les mêmes personnes. C'est des faux politiques. Ils fonctionnent à l'instinct. Seen intérêt la ñuy topp, seen intérêt individuel la ñuy topp. Xam nga lu ma la wax, seen calcul politique la ñuy topp.
C'est ce qu'a fait Barth au sein de Taxawu.
Mais Barth, schéma am la doxal, parce que peut-être qu'il a des ambitions, wax na leen ko. Ne woon na il donne rendez-vous en 2029 peut-être, et c'est légitime qu'il ait cette ambition là parce que parcours politique am may na ko mu am ambition wu. Mais quand tu viens publiquement.
Est-ce que ça vous plaît?
C'est pas une question que ça me plaît ou pas.
Non, waaw, Mais parce que par rapport à ses positions, appréciation yi ngay joxe aussi.
C'est pas ça. Man sa carrière politique ak ambition, man dama la nangul sa ay ambition, dama la nangul.
dinañ ci compter.
Man xam laa dul nangul.
Déedéet.
Nga toog nga ni tête de liste nga toog nga jàkkaarloo nga ni Sénégalais yi, man tête de liste laa woon, mais musuma am intention siéger assemblée. Benn nga gestu nga ni Massamba bële, il fera un bon député. Après nga ni xam naa li ngeen bëgg, sama mairie ngeen bëgg, du ma ko nangu. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que yow sa ambition, sa mandat, sa mairie amal na la solo, mais mandat yi jàmbur téyoon amal la solo, moo tax pare nga pour jox ko ay jàmbur. Man ni ma la nangulee sa ambition, da nga may nangu sama ambition. Da nga am ambition, dama am ambition. Maintenant cadre bi ñu bokk moo war garantir équité boobu pour que sa ambition yow bañ nërmel samay bos. Xam la, parce que combat bi ma waroon mooy taxaw ak taxawaay bi ma waroon am taxaw assemblée, am naa ko ba man ak samay morom. Donc tes ambitions ne passent pas au-dessus des miens. Ni nga amee parcours politique, liggéey politique ba war a am ambition, noonu laa war a. Et je pense que y a une double légitimité.
Double légitimité.
Yéen da ngeen bokk ci génération bi ànd Khalifa Sall nekk maire en 2009. Yow, Barthélémy Dias, Bamba Fall, Babacar Mbengue, vous tous vous êtes maire depuis 15 ans, c'est votre légitimité électorale. Ci diggante bi am nga fi député ba tey, xëy na ci génération bi yaa nekk maire de Dakar. Mais nous aussi, Khalifa a eu un deuxième mandat, a eu un bilan. C'est les jeunes qui ont accepté de venir travailler avec lui à la mairie, liggéey ko, dem am base ba takk ndomba tànk comme yow. Tu as ta légitimité dans le combat.
Mais ñoom tamit.
Nous avons la nôtre dans le combat. Que chacun respecte les ambitions des uns et des autres. À partir du moment où yow nekk nga dans une position où c'est toi qui tu fais tes choix, nangul naa la ko, mon frère. Man sama xarit nga, sama frère nga. Mais à partir du moment où dem nga ba mu jeex na, jeex na, j'ai le droit de prendre mes responsabilités et de dire à partir de maintenant man mun naa bokk ci benn formation politique, porter ay combat am, xeex ko, dégg ci lu ne, dégg ci lu ne, su may waaj a dégg ci lu ne ba heure redistribution egsi, nga ne ma pour ma am doole il faut ma dem jëli ay jàmbur ñu ñëw ak noo ko mën tuddee. J'ai le droit de me dire: écoute, je n'ai pas été à la table de négociation parce que dafa am ko ma jiital et ki ma dem foofu, il m'a pas garanti à la hauteur de mes combats. Je le
Kooku Abba Mbaye lay wuyoo. Assane Mesre moom daal jàpp na ni daal njaaxale la am ak njàqare ci ngóor si bu mu demee ba nekk tête de liste coalition bi te fas yéene woon siège ca Assemblée nationale. Ñaareel bi nee na ay ambition weesuwul foofu le ca nekkub maire yi, ab maire.
Waaw, néew xam-xam.
Ku néew ba Bart.
Gàtt gis-gis. Eva Mi.
Bart. Bart.
Eva mi.
Eva.
Waaw.
Abba.
Abba mi.
Dafa néew xam-xam.
Gàtt gis-gis.
Bismillah.
Moom day taggam, day xas.
Bismillah.
Bu nee Barthélémy Dias moo doon tête de liste, waaye nungutoon a dem ensemble. Da koo taggam, da koo xas.
Waaw, loolu da nga koy jàngat. Da ngay jàngat.
Da koo tagg.
Da ko tagg, lu ci tagg bi?
Lu ci tagg mooy Barthélémy Dias doon na tête de liste. Ñu fal ko mu war a dem ensemble, mu daal dem joxe poste ba Pape Djibril daal dem toog ci biti. Loolu tàgg la.
Non, dañ koo génne de.
Waaw, waaye moom gis nga, moom da koo tagg laax, moom da koo jubloo xas, mais da ko see tagg.
Luy tagg bi maanaam joxe gi mu ko joxe.
Waaw, lim nii lu tax mu dem campagne bañ fal ko nu mu wute dem ensemble.
Waaw, non, da ko déggoon moo ko ci Pam Ngañ. Daa ne du dem ensemble ci kii bi.
Waaw.
Moom da ko waxoon.
Mais nag da ko waxoon, mais nag li mujje la war a xool ba xam dana dem wala du dem. Te bu fekkee xam na politique, Ousmane Sonko tête de liste la woon. Dafa génn, ñeneen ak ñeneen dañ koy def, dañuy génn. Il faut que mu xam politique te bàyyi politique bu yàgg bi muy politique.
Moom Abba.
Moom Abba mi.
Politique bu yàgg lay yor.
Politique bu yàgg lay politique. Kii bu doon président Macky Sall la fi nekk, xuloog Barthélémy Dias. Buy nopp émission mu koy woo ni ko loo bëgg, mu ne ko dooleel ma Ndar ma jël mairie ba. Waaw.
Moom Abba.
Waaw, dooleel ma Ndar ma jël mairie ba, ndax Ndar maa ngi fay def lu ne, lu ne maa ngi koy daj, mënu maa fexe ba doon jël mairie bu Ndar, te loolu lañ mooy sama yitte. Ay ñoom Cheikh Waaw, loolu la.
Kon politique bi politique bu yàgg la.
Pour nga gis ñaari nit ñu xaw a réeroo, nga jàpp ni ñii dañoo Barthélémy Dias gouvernement bi dañuy réeroo, nga ne xaaral ma dal ci kaw Barthélémy Dias ndax gouvernement bi woo ma.
Ma dem ànd jeeg ñoom, ñu dooleel ma, ma jël mairie bu Ndar. Loolu xewi na.
Xewi na.
Ndar bu ñu demee ba fay jàppale kenn ku bokk Pastef, ku wér lay doon te dëkk Ndar.
Kon nga jàpp ne day def keleen dee Pastef.
Keleen dee lay def te ñuy keleen deewuñ. Na dem ànd ak ñi ko Yàlla booleel, mu ànd ak ñoom. Te xam ne tracement munu fee am. Munta neexal a neexal a neexal, bu daloon ci kaw Khalifa Sall sax du tax waa Pastef accepté ko muy dugg Pastef.
Assane, Loolu Pastef pour am xam-xam la ñuy xaar.
Waaw, amul xam-xam. Am xam-xam mooy ñi nga àndaloon nga leen di xas. Te lépp lu ñuy def yaa ngi ñoom a ko ànd.
Mais ñaawlu loolu rek, waaye bu ne amul xam-xam.
Non, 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 loolu du xam-xam son yi bu lu xam-xam. Bu fekkoon ne xam-xam la, day génn wax ci zircon bi, génn wax ci gaz bii, génn wax ci pétrole bii, génn wax ci mbay meek sàmm gi, génn wax ci gouvernement bi bi ñu tegeeg léegi ñaata pas dañ jéggi.
Est-ce que laaj nañ ko ci Assane kii ko?
Déet, moom dañ koy wax. Buñ la éviter da nga naan ko man kan ñëw ma fa pour xas ay nit, ñëw ma pour ping pong, dama faa ñëw pour waxtaan xam-xam, ndax réew mi dañoo toll ci waxtaane xam-xam. Mais boo ñëwee naan Barthélémy Dias moo waxoon ensemble dafay dem waaye demu fa, Barthélémy Dias mairie bi nii waaye bu mu demee mairie ba waaye nii moo affaire yooyu man sax dépassé naa ko. Moom mu nekk ci mooy ci ngarante ngarante nii. Na dem wax ak nit ñi xam-xam te xam ne mënut a fexe fexe ba jot ci mairie bu Ndar.
Non Assane, ay waxam bu ci dugal lu mu ci lu ci dugal.
Mais mairie bu Ndar lay lijjanti di.
Non, yaa ko ci dugal.
Xamante nañ.
Yi ñaar.
Waaw, mairie bu Ndar lay lijjanti te yaakaar na ni bu fekkee keleen déy naa ñi ba xaw a jubóog ñoom, xam nga Pastef ñaare boo demee ànd ak ñoom day gën a baax, mais boo ànd ak ñoom it fexee la jubóog ñoom.
Bañ leen a sànni xeer.
Waaw, boo jubóog ñoom gars yi dañ ah gars yi kii kat si ñun la bokk.
Ok.
Si ñun la bokk, jéem laa woteel, mais kenn du ko woteel sa mairie bu Ndar. Pastef bu ñu demee waaw.
Assane yow it nag.
Kenn du ko fa woteel. Kuy def Non, non, koo xam ne da ngay
Waaye Assane yow léegi si da nga cee dégg mairie Waa léegi xaaral, yow yaa ngi xas Abba ci na bàyyi xas, mais yow ndax li ma la jox da nga cee dégg mairie Ndar?
Mairie laa dégg.
Non, Ndar bu Ndar.
De mairie rek la wax.
Déedéet, man fii dañu moom gis-gisu.
Déedéet, mairie moo fi tudd mairie.
déglu rek waa Xaaral rek sama waa ji yow itam.
Man lu mu si tudd du ma ko si tudd.
Waa déglu rek, dama ne gis-gisam la wax, weesuwut nekk maire.
Waaw.
Waaw.
Moom it maire ko yitteel, moom it moo tudd maire, maire ko yitteel Ndar.
Mais xam nga sujet bi moom jàngatoo da ngay xas.
Te Ndar daj na fa lu nekk, waa Ndar ni ko ñun mënuñu laa woteel.
Yow li ngay aaye ci sujet bi moom nga def. Ab xaste ngay bañ.
Déedéet, Man xaste wu ma de, damaa xam lam Ndar, lam daj Ndar.
Mais lii xaste la.
Lam daj Ndar, Khalifa Sall dooleel na ko lu mu man lépp, gars yi nanguwuñ ko woteel. 1% sax du ko am.
Ndar.
Bureau de vote am dañ ko fay gagné.
Ca Ndar.
Waaw. Kooku nag bu jàppee ne Khalifa mënulutu ko dara, Barthélémy Dias mënulutu ko dara, naa dem Pastef ndax ma gagné sama bureau de vote. Bu demee bureau de vote am mënu ko gagné, na dem Pastef. Wala mu kii dee leen waa Pastef am na ñu leen kaasal, am na ñu leen waxal. Dal ci kaw Barthélémy Dias taxut Jomaay woola, taxut Sonko woola. Nañ xeex sax buñ manee ñoom la rek.
Ah, mais
Waaye daal nit ki boo ànd ak nit da ngay def yëfi nit, nañ def yëfi nit. Lii muy def nii di yëfi nit, saa bu génnee di tiire ci kaw koo xamante ni lijjantiwu la.
Waaw, mais man dama gis ne Abba bi mu commencé di wax xalaatam ci Bart ci nga ko commencé attaqué.
Non, Non, non.
mais daawoo ko attaqué. Assane xaaral rek Assane.
Dafa ndànk rek.
Waa diglu rek Assane.
Bi muy dal ci kaw Sonko, lam doon dalee ci kaw Sonko, xam nga xas na fi Sonko ba mu raab.
Waa diglu rek Assane, wuy waa léegi Man jël naa la Man jël naa la émission seen xalaat.
Mi ngi ensemble. Ah.
Ngay lim ay kàngam ci biir taxaw ba Abba xaaral diglu ma rek.
Yii musuma koo lim.
Soo bëggee Soo bëggee Diglul diglu rek Assane.
Andil ma émission boobu.
Waa xaaral rek ca GCB émission.
Musuma koo wax. Njuumte boobu du ma ko def, njuumte boobu. Abba mi dinaa njuumte bu rëy boobu du ma ko def sama yow. Loolu njuumte bu rëy la.
Waa diglu.
Abba borom xam-xam. Loolu musuma ko wax moom.
Waa diglu rek.
Musuma dégg mu wax xam-xam.
Waa diglu Assane.
Déedéet.
Loolu ca GCB yow. Bi ngay lip waa Khalifa Sall yi. Abba mii man dégg naa élément boo ko doon waxee ak njàmbaaram ak taxawaayam ci Khalifa.
Si ensemble.
Man non, boobu sax da nga ne maanaam taxawaayam ci Khalifa Ababacar Sall dafa rafet.
Non, booba xam nga lan la, mooy bi mu dalee si kaw Sonko.
Ah, moo taxoon nga tagg ko.
Waaw, xam nga moom day dal ci kaw yi nit léegi.
Alaaj dégg.
Man bi mu taxawee ensemble dal ci kaw Sonko, Dal ci kaw Sonko, xuus ci kaw Sonko, lu ne mu yàq ko.
Léegi bi mu dalee ci Sonko. Nga ne ko jërëjëf.
Ma ne ko ah, lii de ak njàmbaar la.
Waaye léegi bu dalee ci
Léegi nag mu continué yaakaar ni dal ci kaw nit mooy njàmbaar, ma ne ko arrête, lii du liggéey, dal ci kaw nit du liggéey.
Ah, da nga ko recadré.
Waaw, dama ko recadré, joxe hélas.
Maanaam bi xale bi waaj dee dal ci ñoom Sonko boobu saa yi da koy tàccu naan ko yaa ngi ci yoon wa. Léegi nag bi mu retourné woon nag mu ni ko nag arrête. Mi ngi noonu Alaaji Abba Mbay moo waa ji ñoo bokkoon ay làng daan bokk table ak yëpp. Xëy na mën naa mu xam ko nu ko Assane xamewul wala nuñ ko xamewul. Am na loo xam nag wax na ko ñun ñëpp teg suñu bët, mooy nan ngay nekkee tête de liste pare ni doo siège ci assemblée nationale. Beneen bi nag li mu wax moom mbiri boppam la, mooy daal ay ambition weesuwul nekk maire.
Waaw, xam nga Abba dafa démarré mu ne ci politique, mu ne ku mel ni Sonko ay Barth yëpp benn lañ, ñoo yem. Buñ demee ba tollu fenn ci politique, instinct la ñuy demee, maanaam mooy li rabu àll yi di doxalee rek, maanaam ku jekk sa morom fàdd ak ku mën a téq sa morom téq.
Ngay Ngay
Mooy instinct bi nga xamante ni moom la wax ni noonu la ñuy doxalee.
Waaw, xam nga ñoom ñi génn ci seen école politique yooyu, loolu lañ jàng, parce que ñoom ñi ngi jàng li Machiavel wax, ñoom ci la ñuy sukkandiku seen wàllu politique. Maanaam ñoom seen yoon ci amitié, boo ko gëmee yow yaa ko gëm, mais ñoom gëmuñu ko. Maanaam seeni intérêt mooy li nga xam ni moom la ñuy yittewoo. Maanaam tey mën nañoo nekk ak Assane xarit, waaye dañuy jariñoo xaritoo googu. Ça dépend ci xaritoo googu lu mu leen mën a jural, mais ñoom seen bopp rek lañ ciy gis. Pare nañ pour sacrifier la ci moment bu ne. Comprendre nga? Pare nañ aussi tamit pour di manipuler peuple ak askan ci dig leen, di leen jox ay promesse, parce que Abdoulaye Wade mosoon na wax ne promesse électorale ki koy gëm la concerné. Maanaam ñoom ci loolu ñu jàng noonu, waa ji loolu la leen jàngal. Machiavel moom daf leen a wax ne leen diggee doo ci perte dara te mën nga cee gañe lu bari.
Diggee.
Waaw, ci diggee. Loolu mooy li nga xam ni moom la leen jàngal. Ci loolu nag ñoom jàpp nañ ni foofu la Sonko nekk. Moo tax pour ñu mën a combattre Sonko, il faut ñu génn ci terrain boobu. Fekk ñi ngi nekk ci terrain boobu, bokkuñoo ak waa ji.
Terrain wu diggee.
Dig, maanaam terrain naxe.
Ok.
Maanaam sa bopp doo nga la yitteel quoi. Maanaam looloo tax mu utiliser foofu ne ñoom ñaar ñëpp benn lañ. Parce que fi mu sukkandiku pour àtte leen ci li Machiavel jàngale, foofu la sukkandiku. Jàpp na ni foofu la Sonko nekk, foofu la. Xam nga politiciens yi, militants yi ñoo am problème parfois ci diw war na diw, diw war na diw, mais ñoom classe système bi fi nekkoon amuñu problème mu warante dajewaat. Parce que xamante nañ, ñoo bokk mbuus. Xamante nañ. Maanaam dañuy ànd, waaye ku ci nekk xam nga ni mën ngaa sacrifier sa morom ci jamono ju ne. Moo tax ñu naan on est en politique. Comprendre nga? Ku ci nekk ci ban moment ngay def li nga xam ne moom ngay def. Maanaam amuñu problème boobu. Loolu mooy li nga xamante ni bi moom la Abba expliqué foofu. Moo tax ma bëgg a wax ne juum na. Abba nag dafa am beneen affaire bu mu wax boo xamante ni maanaam ñi jiital Bart, loolu sax waroon nañ ci bàyyi xel. Defe naa ñu bari sax bàyyiwuñ ci xel. Maanaam nit ki nga xam ne mi ngi nekk ci kaw ba noppi ne soxlawut yëf yi, ñi koy voté, ñan ñoo koy voté?
Comme
maanaam moom bopp mairie bi. Moom ne soxlawut député. Comprendre nga? Maanaam ne moom soxlawut place su député. Ba noppi nekk tête de liste. Boobu la yàq sax moom yëf yi. Est-ce que comprendre Ah.
Ñëpp la di. Loolu ñëpp a koy def di.
Déedéet, ñëpp defuñu ko de.
Ko defu.
Ousmane Sonko wax na ni soxlawu ko.
De su ma xamoon nañ du fa dem.
Déedéet, soxla na ko. Xam nga lu mu soxla? Appareil bi lañu soxla ñoom pour doxal. Xam nañ ni buñ ko yorut duñ doxal. Ñi doon voté ji, xam nga lan lañ xam? Dañu xam ni appareil bi faaw ñu jël ko teg ko ci loxol ñi ñu fal.
Si.
Léegi yow, pour nga mën a convaincre ñooñu, nooy ñëwee ne man soxlawuma yëf yi, ba noppi bëgg a wax ne da ngay convaincre ñooñu? Problème la. Mais wax ji dafa amut sens, parce que li tax amut sens, jamono ji mu koy wax fekk na romb nañ loolu ba pare. Léegi lu mu jublu léegi ci mu toog ba moment bi di ko wax?
Di ko wax.
Léegi nag li Assane di wax ne pour faire plaire peut-être pareen saa yi beneen camp, loolu mën na ci.
Maanaam bëgg benn électorat ca Ndar.
Waaw, non, mën a.
Assane Assane Ndar la xool moom.
Maanaam pour
Ndar.
Non, mën na bañ a nekk Ndar.
Ndar la.
Mais mën na nekk tamit que ni xam nga ba léegi politique am na ñu bari, Assane, pareen saa yi daawuñu dugg ci système bi mu fi nekkee. Maanaam mën nañu bañ a yor poste, mais état mën na am nu muy laxasoog ñoom ak nu muy lijjantee seeni mbir. Am na ñu bari ñoo xamante ni bii tey état daan na leen fay te daawuñu liggéey. Maanaam ñooy nekk ci plateau yi di gérer yenn yeeg affaire yooyu, comprendre nga? Loolu nag, est-ce que ñoom ñi nekkoon ci système mën nañu jàpp ni lu mel noonu ba tey mën nay dox? Mais gëw ma ni ak système bi nga xam ak lii nga xam ni moo fi nekk fi mu toll nii lu mel noonu amati. Moo tax façon politicien yooyu nga xam ne bi jàpp nañ ni ñi ngi dundee espoir, yaakaar ni mën nañu am feneen fu ñuy tojee seen bopp jinax, gëw ma ni mën nañu am feneen fu ñuy tojee seen bopp jinax ci yëf, parce que gëm naa ni réew mi soppeeku na. Peut-être nag ñoom yëgaguñ ni soppeeku na. Waaw, mais réew mi moom soppeeku na. Waaw.
Mi ngi noonu. Kon waxam ji da nga cee dégg gàtt gis ak ñàkk xam-xam bi Alaaji wax.
Maam Paate.
Non, loolu moom Assane la Dépendre, xam nga mbeddam la, bàyyi ko ci mbedd moom.
Maam Paate. Doo ko fekkaat fa ba tey.
Ah, déedéet.
Waa Alaaji, lu tax tey biñ commencé bi léegi mbedd bu saa dugg nga taxaw?
Damay taxaw, bàyyi ma ma taxaw rek, bàyyi ma ma taxaw rek di ko observer, parce que démb dugg na ci mbedd moo xam ni moo ko tax di wuyu téléphone fu ne naan waxewu ma ko noonu, ni ngeen ko déggee la, waaye tudduma sax tur.
Tudduma seen
Ba mu xëyee ba dëgëri ci yooyu la de, dañ ko bàyyi ci mbedd boobu. Am Assane moom day def li mu def ba noppi.
Waaw.
Dem fu ne nga jël fa waxi jàmbur, ñëw daj boole ko mu doon benn wax. Nga yaakaar ne yàq nga ko, te ku ne xam na la cay cëram. Ku nekk day dégg ne rek Assane mbir mi ni nga wax naan waxewu ma ko noonu. Boo seetee sax bal xoola xëcc nag Njaay Tuuba ak ay laa ñu daal ñoom lay dóor ci ruq bi.
Ak
ñoom laay waxal.
Ak làmmiñu Saalum.
Te ñooñu waxuñu loolu de. Ci muy wax kenn
Làmmiñu Saalum ak làmmiñu Daaroog.
Ñooñu lay latoo de.
Njaay Tubaak.
Ñooñu lay latoo de, te waxut loolu.
Ñoom borom réew meeg.
Ñooñu xam na ni ñooñu ay militant lañ, waxut ak ñoom.
Macha Allah.
Ñoom dañuy xar rek boy.
Jërëjëf, am na solo. Ñu ngi koy nuyu, suñu xel demaale ci borom réew mi keroog daje nañu kokki.